Bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil, 8 at yu manqué yooyu mu fa am, ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese. Bi mu ñibbisee, gaa yi Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam baatin, xam zahir, gis nañ ne l'islam ci boppam bég na bay sigare. Loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji, diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel, ndax diine ci boppam moo am mbég, moo am lu ko neex, ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi. Bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si. Moo tax mu ne ko hani an liza diinil garibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare.